Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu nuyoo suñu mbokki jullit yi ak suñu mbokki taalibe yëpp, bu ngeen gisee suñu jotaay bii tey nag, xel yëpp war naa dem ci ni liggéey bi Serigne Touba boobu nga xam si baaxoon nañ ko amal at mu jot ca tooli Xelkom ya. Mu mel ni date bi ak seeti na, ñu ngi ko jàpp ci 13 fan ci weerum décembre, le 13 décembre insha allahu mooy date bi. Mu mel nag bu ngeen gisee mbooloo mi nekk suñ ginnaaw, mooy mbooloo mi féete fii ci Touba, ñu leen di wax Majmahun Nurayni Touba ci njiital Serigne Souhaïbou Noy Ridwaan, muy kuréel bu Serigne Saliou boobu nga xam si moo féete fii ci Touba ci njiital Serigne Souhaïbou, ànd koog jëwriñ yi nga xam si ñoom la war a àndal liggéey bi. Mbooloo mi daje fii nag mooy ñi war a bàddali Daaru Salaam 10 ak tooli Lagan ak Daaray Jës bu ak Daaru Salaam, Daaru Tanzil Maodo gu Serigne Seex. Kon nag ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki jullit, mbokki taalibe yi, yëgal leen liggéey boobu, di ci soññ murit yëpp, di leen fàttali bayitu Serigne Touba boobu mu waxoon: waq di xawaa ijal lazina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Ñu koy fàttali mbokki taalibe yëpp te xam ne liggéey boobu foofu rek la dugg. Ginnaaw bi nag mbooloo mi ñi fi war a jël kàddu, ginnaaw bi dañu jox Serigne Samba Diaw mi nga xam si moo war a wax ci wàllum départ oto yi. Ci ginnaawam dañ jox Serigne Mourou Gay Jaxate moo war a wax ci wàllum gasoil bi. Ginnaaw bi dañuy jox Serigne Gora Diop mi nga xam si moo yor wàllu oto ndox yi. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Abdoulaye Guèye mi nga xam si moo war a wax ci wàllum organisation bi. Ginnaawam daañu jox Serigne Cheikh Diop mi nga xam si mu sëtub Serigne Ñaan Diop la, bokkoon ci ndongay Serigne Saliou ak mbooloo mi war a àndal. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Lamine Kane, bokk ci jëwriñ Serigne Saliou Mbacke yi. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Abibou Boussa Bilal mi nga xam si moo war a wax ci kaddu mbooloo mi war a dal Lagan ak ñi mu ko àndal ñëpp. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Muudu Moor Mbacke mi nga xam ne si mooy jëwriñu waa Jannatul Mahwa, war a dem fële ca Daaru Salaam, Daaru Tanzil. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Abdoul Baaxe mu wax ci turu soppe yi. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Baara Silla mu war a wax ci mbooloo mi war a dal jës bu. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Muudu Badiane mu war a wax ci turu waa kër waa daayira soppee Serigne Saliou Ocass. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Moustapha Diop mu war a wax ci turu fondation Taysirul Asir. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Fallou Guèye mu war a wax ci fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Mourtala, Serigne Mourtala Mbuub, fondation takku liggéeyal Serigne Saliou. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Khadim Diagne alalu Serigne Salih mu war a wax ci turu Serigne Alaaji Boussa Malaka, mu war a wax ci woote ci turu doon kii waa kër Maam Faat Jaxate, daayira Serigne Alaaji Boussa boobu. Ginnaaw bi daañu jox Serigne Moustapha Dia, jàmbaari Xelkom yi. Kon ñooñu
Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, santaat Serigne Touba, di ñaanal Serigne Touba Serigne Saliou, Yàlla yokk ay leeram, dolli ay xéewalam, taas ñu si barkeem. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Di ko ñaanal mbokki taalibe yëpp. Waxtu wi tollaat nañ ci di wax lu jëm ci wàllu oto yi. Oto yi moom sunu départ mooy kër Serigne Saliou, ci buntu kër bi 8 heures mooy départ bi. Di wax mbokki soppe yëpp ak mbokki jëwriñ yëpp, képp koo xam ne am nga pexe ab loolu ñu ngi ciy sant Yàlla. Képp koo xam ne dem nga ba amoo oto nag, soo fi ñëwee fekk ñu fii bu 8 heures jotee, oto yi nga xam ne àbb nañ ko, incha allah oto bu taxaw dañ war koo jox jëwriñ, dinañ ko yëkkati jox ko jëwriñ jooju mu dem Xelkom. Waaye nag ñi ngi leeral ñëpp, képp ku mën a am oto wala nga am gasoil mooy li ñu gënal. Képp ku dem te amoo ko nag, nga bañ a jàpp ni dañoo taxawal oto yi rek, oto yi bari lool, ku ñëw ñun la oto baa ngi noonu. Da ngay def sa pexe bu wóor ko ni yow lii kat lu jafe la, nga doog a ñëw ci commission bi. Soo ñëwee ci commission bi nag, incha allah nañ daan jàppalante rek, noonu la ñuy jàppalee ngir jëmmi Serigne Touba Serigne Saliou fas yéene.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, siyaare leen, bu ngeen jàkkaarloo jotaay bu tedd bu màgg bii ak suñu jëwriñ yi suñu ginnaaw ak kilifa yi ci ginnaaw, ngeen xam ni ñuy dëgg malaat lu mag bor gi bàyyil ko fi taalibe yi, muy tool yee ci Xelkom, ñu fas ko yéene dem bàddali ko. Bàddali nag bu ngeen ko déggee mooy bàcc ak jëri ak roñ gerte, roñ ngooñ ma, for ko mu set wicc. Kon loolu laaj na ay jumtuwaay, waaye jumtuwaay yëpp bu ñu ko fàggoo ba nopp nag, ba fàggoo oto yi ñu war a yóbbu, kenn ku ne xam na ne oto yi ab gasoil la ñuy sol. Gasoil boobu ñuy sol nag, Ci lañ bëgg a wax ak yéen, soññ leen ci bu baax a baax ngir jaayante ko ak Serigne Saliou ngir gasoil bu doy sëkk ñu am ko mën a dem ci liggéey bi, roñ gerte gi, roñ ngooñ mi, def ko ni ko sëriñ bi bëggee, dellusiwaat. Loolu nag ñu ngi ci soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, ñu fas yéene jaayante ci numéro bi nga xam ne dañ leen ko jox incha allahu rabbi. Képp koo xam ne bëgg nga cee jaayante, dañ leen jox numéro bi ngeen gis ko ci biir écran bi bu soobee Yàlla. Waaye ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, képp koo xam ne daal Yàlla dogal nga mën cee jaayante, donte benn 20 litre gasoil la, ñu lay soññ di la ko ñaan bu baax a baax. Képp koo xam ne mënoo ko, lépp loo mën rek nga tàbbal ko ci Serigne Saliou Mbacké rek tax ngir ñu dem ci liggéey bi, dem ci bismillahi rahmaani rahim, dellu ci alhamdulilahi rabbil alamin, daje ngërëmu Serigne Saliou. Numéro bi nag mooy 77 648 04 04, 77 648 04 04.
Wasalaamaaleykum. Kon mbokk yi, noo ngi waxee ci turu communauté organisation bi nga xam ne ñoom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum tool yi, ngir xam ngeen ne sëñ bi ren jii daa soññee ci tool yi lool, ci aw setin ak aw liggéeyin. Moo waraloon waa communauté organisation ci njiitul sama jëmm ji di wax ak Serigne Sall Fall Mbatt ak ñi nu ko àndal, ñu doxaloon ci ay liggéey bu am solo boo xam ne bëgg nañ ñi nu ko séqal dimbaliñ ci ba buñ ci àggee am na su mën a yomb ci seen jëmm yi. Xam ngeen ne tool ya juróom benni tool la, daje na nag jëwriñ yi nga xam ne ñoo war a dem Xelkom Darou Salaam gépp, ak ñi war a dem Jës bu, ñi war a dem Touba Darou Salaam ak ñi war a dem Lagan. Ñenn ñu ci nekk xam nañ leen ba wax leen li nga xam ne moom lañ war a làmboo ci ak jub, ba nos woowu nga xam ne moom lañ nos, buñ ca yeggee mu gën a jàpp na liggéey bi. Dañ koo nose ci tool bu ci nekk ñu wut ab nombre ci ay daayira ak ay daara ñu dal fa ngir noseen wi gën a mën a yomb, ndax liggéey bi tasaaroo gi jamono bu ci nekk day bëri te sëriñ bi mi ngi koy soññee di ci insister lu bëree bëree bëri, surtout por mi ak it liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bu laaj teey, te buñ càggee nit ñi di ko njaxlafal lool ba daanaka duñ xam lu ñuy def, ndax ñi jiitu toujours bu ñu jiitoo ñu topp seen ginnaaw dañ leen di bëgg a dab, te liggéey bi xam nga ne boo sëggee siggi di nga for dara. Kon nag ñuy bàyyiloo xel nit ñi ne buñ la jiitoo it bu mu tax nga bëgg a dabi ña ci sa kanam ngir bañ a liggéey liggéey bu set. Ba tax na liggéey boobu nose nañ ko ci ay tool, ñenn ñu ci nekk ñu dalal leen fa ngir buñ àggee liggéey ba gën a yomb ci Baye Sidi mi nga xam ne moo yor wàllum organisation bi nga xam ne ci biir tool yi mooy waar wi, mooy wax fi ñuy xëyee, mooy wax fi ñuy wàccee, ñi war a jëri, ñi war a jeer, ñi war a roñ. Loolu nag ba tax na ci biir tool yooyu, juróom-benn tool yooyu, lim bu ci nekk ci ay daayira ak i daara nos nañ leen ba defal leen plan mu leer nañ ci daayira yi ak ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ba ñu yónnee leen ko. Kon nag jëwriñ yi ñu dimbaliñ ci loolu yi ba nos wi gën a jub ci kenn ku ci nekk bañ a tànn sa xelu bopp ba sa yittey bopp jàpp ne lii moo gën. Kenn ku ci nekk li la tànnal na nga ci sukkandiku ngir noppal liggéey bi. Kon juróom benni tool la. Tool bi ci njëkk mooy toolub Sëriñ Xaadim Baan, jëwriñ ja ak ña fay dal mooy Sëriñ Seex Fall Touba Daaray Ndoka moo jiite tool booba. Ba ca topp mooy toolu Sëriñ Saliou Jaxate, Sëriñ Xaadim Ñang bu Daaru Alim mooy jiite tool boobu ak ñam fa nekkal ñëpp. Ba ca topp mooy toolub Sëriñ Mor Ngom, Sëriñ Seexuna Lo bu Xosnul Mahab mooy jëwriñu tool booba, mooy diglu Baye Sidi di wax lañ war a def ak lañ war a nos ci njiitul Baye Sidi Souare, mooy jiite tool booba. Sëriñ Mor Sall, Sëriñ Xaadim Seen bu Daari Darul Muxti mooy jiite tool booba ak daayira yi nga xam ne ñoom la fa fegal war faa àndal ñoom ci liggéey bi ci aw nosin wu gën a leer. Bu dee toolu Sëriñ Sall Gueye Baara, Sëriñ Jiili Sekk bu Daaru Tanzil mooy jiite liggéey ba ci aw nosin wu jub, kenn ku ci nekk di déglu Baye Sidi ci njiitul waar wi, bu ko defee moo lay wax la nga war a def, liggéey ba gën a jàppandi. Bu dee toolu Sëriñ Jiili Jóob, Sëriñ Seexuna Njaay bu Daaru Salaam ñibbingal moom lañ fa jiitaloo ngir mooy muy nos foofa di déglu Baye Sidi. Loolu nag liñ ci jublu mooy daayira yi kenn ku ci nekk boo jógee plan ba nga yor xam nga fa nga jëm. Kon nag wax nañ la ki lay jiite, wax nañ la ki lay gindi, nosin wu gën a jub. Yàlla nañ ci dajeek tawfiix Sëriñ Touba tañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, te kenn bañ a njëkkante, kenn bañ a xëccoo, surtout yoon wi. Bu ñu àggee ci yoon wi, am na ñoo xam ne ñoo yor wàllum gilet yi, ñoo yor communauté organisation bi, yor ay flyers yoo xam ne ay këyit la, ku ci bëgg ñu jox la mu jub ci yow ba fa nga jëm nga mën koo xam. Yor nañ tamit ay affiche ci kaw tali bi, yoon yi nga xam ne fa la war a mën a gën a jaar ba liggéey bi gën a jàppandi. Wax nañ leen ko ba ku fa àgg, su fekkee gisoo sax waa communauté organisation ba woote nga jotoo leen, benn xale ca daara ja soo ne ko toolu diw laa jëm, dana la jubal ba nga àgg fa, nga xool fa nga war a dal te bañ a jéggi sart yi.
Di soññee nag ci ndigalam, ci ndigalul baddi li tool yi Xelkom yi, ci nin ko daan defee, ci ni ko ñëpp waxee rek, muy baddi li tool yi diggante bàcc ak jëri ak roñ gerte ak roñ ngooñ ak for ko. Waaw, ñu koy def nag ci ndigalul Serigne Lamp Diop mi xalifa Serigne Ñaan Diop, di sunu kilifa, di sunu wayjur. Ñu koy defee ci ndigalam, di ci woo mbooleem njabootu ko Serigne Ñaan Diop yëpp rek. Waaye di ko defee ci ndigalu Sëriñ Modou Baara moom Serigne Xaadim Modou Baara, di sunu mag, di sunu sëriñ. Waaye di ci woo itam mbooleem fédération kër Serigne Ñaan Diop yëpp rek. Daayira waajal Xelkom bi nga xamante ne mooy ndawi kër Serigne Ñaan yi nga xamante ne ñoom lañu àndal liggéey bi itam, ñoo ngi leen ci woo ci njiital Serigne Modou Fall ak Serigne Moustapha Dia.
Daayira Mbàkke Bari, soxna Faat Saw ñu ngi ko ci woo. Daayira Tawfeex ñu ngi leen ci woo, Sëriñ Xaadim Seck ak Sëriñ Fallou Ndiaye. Daayira Dakar, Sëriñ Calam Seen ak Sëriñ Saliou Faye, ñu ngi leen ci woo ñoom itam di leen ci soññi. Waa Bayla di ay jàmbaar, di jàmbaar ci liggéey bi lool, njiital Sëriñ Dame Diop ak Sëriñ Sayar Diop. Njëloor, tundu Kajoor, ñu ngi leen ci woo ñëpp, ñoom ñëpp rek. Ci waa Njëloor ñu ngi leen ci woo ci njiital Sëriñ Xaadim Seck ak soxna Faat Diop. Kër Gumba itam ñu ngi leen ci woo ci njiital Sëriñ Cheikh Diop. Mbisis ñu ngi leen ci woo ñoom itam ci njiital Sëriñ Cheikh Ndiaye. Joxaar ñu ngi leen ci woo ñoom itam ci njiital Sëriñ Moussa Diop. Lumbel Kelli ñu ngi leen ci woo ci njiital Sëriñ Mbàkke Sëy ak soxnaam soxna Mbaye Kantay. Ñu ngi woo itam Kër Njoogu ci tundu Kër Njoogu ci tundu, ñu ngi woo waa Kër Njoogu yëpp rek, waa Kër Njoogu yëpp. Baye Mor Faye ci njiit la, Sëriñ Maxtaar Faye ak Sëriñ Pape Faye, ñu ngi leen ci woote di leen ci soññ. Nduureen, Sëriñ Yana Fall moo fa nekk, ñu ngi koy woote di ko soññ moom itam mu soññ mbooloom. Sëriñ Cheikh Dia Touba Tawfeex moom itam di jàmbaar lool ci liggéey bi, ñu ngi koy woote di ko soññ. Ñi ngi woo itam kuréel yi nga xamante ne ñoom lañ koy àndal tañ fare ci dëkk bi, rawatina kër Sëriñ Ñaan Diop, association ndawi kër Sëriñ Ñaan yi, ñu ngi leen ci woo ci njiital Sëriñ Abdou Ndiaye. Fondation Yaa Saalih ñoom itam ñoo ngi leen ci woo ci njiital Daouda Diop. Transporteur yi nga xamante ne bi itam nag ñoom la ñu àndal liggéey bi saa su ne, waxtu wu ne ñu di ñu jox seen oto di ci def gasoil, sonn lool ci liggéey bi, ñu ngi leen ci woo ñoom itam ci njiital Sëriñ Thierno Diop sunu mag, Sëriñ Diaw gaar bu ndaw, Baye Sëriñ Diop sunu rak, Sëriñ Mor Diop moom itam sunu mag, moom itam di jàmbaar lool ci liggéey bi. Sëriñ Galas Diop itam xaayira, ñu ngi koy woo moom itam te di ko soññ. Di soññ waa bitim réew itam, Afrique du Sud, ku ñuy wax Sëriñ Bàcci Mbay ak i rakam, ñoom itam ñu ngi leen ci soññ. Sëriñ Galas Mbay itam ca Amérique, moom itam ñu ngi koy soññ moom itam mu soññ waale mboolem ñoom fa nekkan. Angleterre, Sëriñ Moustapha Fall moom itam ñu ngi koy woote di ko soññ moom itam muy jàmbaar ci liggéey bi lool. Italie, Sëriñ Ibrahima Samb moom itam ñu ngi koy woote di ko soññ. Waaye ñu soññ mboolem ñi ñu soññ ñëpp rek, képp ku déggu sa tur da nga xam ne yow lañ jiital ci soññee bi. Di soññee nag ci liggéey bi comme ni ko sëriñ bi bëggee, ci sell gi ak sat gi. Te it wattandiku itam ni ko sëñ bi waxee, di wattandiku yenn yi nga xamante ni moom la ñuy tere Touba, ni ñu koy tere Touba noonu la ñu koy tere ca tool ya. Ñu fas yéene sàmmonte lu ndigal loolu itam. Ñu ngi dal Touba Darou Salaam 10 di départ kër Sëñ Ñaan Diop. Wasalaam.
Ñu tàmbale woote bi ci kër gi ñu féete, mooy mboolem waa kër sëñ Mor Kumba Kan, mboolem waa kër sëñ Dame Kan, ñu woo waa kër sëñ Ablaye Kan ak sëñ Mbay, waa kër sëñ Aliou Kan Mbaleen ñoo ngi leen di woo. Di jiital ci woote bi nag taalibe yi nga xamante ni ñooy seen jëwriñ ci kër gi, di ci jiital jëwriñ Seex Sàll mi nga xam ne moo féete Umul Xuraa. Ñoom ku ñëw rek ñoom lay jàppale, kon nañ xam ne mbir mi seen mbir la. Di woo ñi nga xam ne dama baaxoo ànd ak ñoom ci liggéey sëñ Tuubaa bi, di waa Jannatul Maxwa, sëñ Modou Baye Fall daayira Jannatul Maxwa, di woo daayira ànd liggéey sëriñ Saliou bu Touba ci njiital sëriñ Amsatou Ndiaye. Noonu la ñuy wooyee daara Saadatul Muridina ci jiital sëriñ Bàcc Seen, di woo soppee Seexul Xadim ci jiital sëriñ Mbàkke Fay, daayira sëñ Xaadim Sarr ahlu café ñoo ngi koy woo bu baax. Di woo daayira mécanicien yi nga xam ne ñoo nekk ci banque CBAO bi te ñuy ànd ak ñun saa su ne, ñoo ngi leen ci woo ci njiital général Seck ak sëñ Jiili Thiam. Noonu la ñuy wooyee sëriñ Seex Kan mu sëriñ Sadex Kan mu sëñ Maga Seex, sëñ Seex Magat Sarr ca Saam, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Di soññaat bu baax sunu wóllëre woo xam ne daana faral di ànd ak ñun ci liggéey bi, di soxna Maguette Bousso, généralu Mame Diarra Bousso. Noonu la ñu wooyee nag waa Kajoor yëpp ci commune Pekes, di ci jiital waa kër sëñ Sadex Kan, daayira sëñ Sadex Kan, njiitul sëriñ Assane Kan ak sëriñ Dame Kan. Di woo jëwriñu ànd liggéey sëriñ Saliou bu Pekes, sëriñ Amdi Thiam, sëriñ Mbacke Ndoye. Noonu la ñu wooyee waa Tibaar Fall, di woo waa Jokkul, di woo waa Ngéngéy, di woo waa Jamatil, di woo waa Njukki, di woo waa Yendaxeen, di woo waa Xagaan, di woo waa Sugeer, waa Njompi, waa Njooko, waa Gëti Ngaraaf, waa Njóob Basel, Kankan. Noonu la ñuy wooyee waa Gàttañ ci jëwriñ sëñ Njaw Juuf ak mboolem li wër Gàttañ. Noonu la ñuy soññee jëwriñ yi féete Ndakaaru, jëwriñ ànd liggéey sëñ saa soxna Maymuna Mbegere, ñoo ngi koy woo, soxna Kiné Ñang daayira soxna Jaar Buso. Waaye noonu la ñuy wooyee soxna Awa Dia mu sëriñ Saliou, soxna Fat Thiam Ñu ngi koy woo bu baax a baax di ko soññ ci ni mu daan taxawee ci liggéey bi, di soññ waa Touba wa Borno Italie ci njiitul Serigne Cheikh Ndiaye, Serigne Bassirou Dia. Noonu la ñuy soññee itam bu baax a baax waa Njagañaaw ak waa Mbour Xelkom. Waa Njagañaaw ci njiitul Serigne Abdoulaye Diouf, waa Mbour Xelkom Aynumaan Serigne Biram Fall ak mbooleem ñi nga xamante ni yëpp dañ daan ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon daal liggéey bi mi ngi noonu, ñi ngi dal daara Daaru Salaam. Juróom benni tool yooyu nag ñoo féete penku, waaye ñun nag waar wa nga xam ne moo féete ca sowu ba ca càmmoñ foofee la ñuy féete. Kon képp kuy ñëw foofu rek buñ agsee ci tool yi na xam ne ñun waar wa nga xam ne moo féetee penku foofee la ñuy dal. Kon ñu ngi woo ñëpp, te képp kuy ñëw fexe ba jumtukaay yëpp yu wër ci jëm ci ay tool rek nga indaale ko.
Liggéey rek muy liggéeyub Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké, nga xam ne moom la taalib yi yëpp di xaar, murid yëpp di ko xaar, rawatina dongay tarbiya Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou, waaye rawatina soppa yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Ñun ne Yàlla dogal na ne suñu waar wi nga xam ne mooy suñu sas ci liggéey bi, ñu koy woowee Daaray Lagan. Daaray Lagan nag mi ngi féetee ci diggante Gosaas ak Njende. Bu fekkee da ngaa jógee Kaolack, boo ñëwee ba Gosaas rek da ngay jàdd sa ndeyjoor. Bu fekkee da ngaa jógee Njaarim, boo ñëwee ba Gosaas da ngay jàdd sa càmmoñ. Bu dee da ngaa jógee Touba nag, da ngay ñëw ba génn Mbàkke, nga dem ba dëkk bu ñuy wax Tiib, di dëkk Sëñ Basiru, nga jàdd sa ndeyjoor. Foo laaj ci Daara Lagan danañ la fa indi ba nga egsi ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi ci woo nag mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, mooy ay daara yoo xamante ni maanaam ay daara Serigne Saliou lañ. Ka jiitu ca daara yi nag muy daara ñuy wax daara yi njurul, te Sëñ Abdou Lahad Mbàkke nekk ca bopp ba. Ñu ngi ko ci woo, di woo mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp ak mbokk yi sopp yi xarit yëpp ak taalibe yi. Waaye di ci woo daara ñi ñuy wax daara Lagan, te Serigne Thierno Diop nekk ca bopp ba. Ñu ngi ko ci woo, di ko ci woo mboolem ñi muy àndal ñëpp. Waaye di ci woo daara yi Ngéjaan te sëñ Moustapha Sarr nekk ca bopp ba. Di ci woo soppe yi nga xam ne mooy Baay Faal yi, nga xam ñu nag ñoom ay donge sëñ Saliou lañ, comme ñoom muy sëñ Bada Fall ak sëñ Assane Fall ak sëñ Bassirou Fall. Ñoom ñëpp kaddu gii may yëkkati ñoom ñoo ko waroon a yëkkati. Waaye buñ ma jëlee may seen ndaw ñu ma doy leen ci, moo waral ñu koy yëkkati. Ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñi nga xam ne nii mbooloo yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci waa Daaru Manaan, Xelxom Daaru Manaan Lagan, muy Serigne Ndiassé Diouf ca Sam Jaxate, ñu ngi ko ci woo ak mbooleem. Waaye di ci woo sëñ Moustapha Touré Ndaamaatu ak mboolem ñi muy àndal ñëpp ak soppee xarit yi. Waaye di ci woo sëñ Mamor Kan ca Kër Baylaat ak mboolem mi àndal ñëpp, ñu ngi ko ci woo di leen ci soññ. Di ci woo sëñ Cheikh Ñang Mbàkke Bawol moo ko sëñ Abdou Lahad Jatara ak mbooloo mi muy àndal ñëpp, ñu ngi leen ci woo di leen ci soññ. Waaye di ci woo sëñ Saliou Fall Mbàkke Daaru Salaam ak mbooloo mi muy àndal ñëpp, ñu ngi leen di woo di leen soññ ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. Di ci woo it ku ñuy wax Baye Modou Touré ak sëñ Koso Ndiaye ci réewum Italie, di daayira Nooru Daara ne waajal liggéey xam-xam, di ñu am pëseef boo xam ne waxtu wu nekk dañuy jàpp ci liggéey bi di ci def seen kem kàttan. Waaye maa ngi ci woo samay mbokk bopp yi nga xam ne nii bu ñuy wax sëñ Cheikh Omar Bousso, nga xam ne moom ci kër gi la aju, ak sëñ Alaaji Tamsir Bousso ak sëñ Alaaji Malick Ndiaye mi nga xam ne mooy njiitu daayira waa Touba Mouride gépp, maa ngi leen ci woo di leen ci soññ. Di ci woo sama mag yi bopp ñu koy wax Pape Bousso ci réewum France, di ko am pëseef loolu ci liggéey bi, ñu ngi ko ci woo di ko ci soññ ak tund wa yëpp, bawuñu kenn. Képp koo xam ne daal déglu nga suñ kàddu gi, ñu ngi la ci woo nga jëm suñu amuñ lu dul sëñ Saliou. Képp kuy ñëw nag, wàccaay yi mat yëpp na nga ko waaj, te ba noppi set gi it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Xeeti mbuus yi nga xam ne moom la sëñ bi di waxee, ndax baaxut ci suuf si, te bu ko nag yi lekkee da leen di aw loraange, te di liggéey sa sëriñ ba loru ci nag mën na nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax. Xeeti duus yi tamit nañ ko defar, te buñ fi jógee nañ ko defaraat bu baax, nga xam ne tracteur yi buñ ci duggee du leen di benn jafe-jafe. Loolu sëñ bi da cee soññoon bu baax, nañ ci soññoon.
Mbokki taalibe, bu ngeen gisee mbokk yi toog sunu ginnaaw, borom jëmm yu sell yi nga xam ne ñooy njabootuk Serigne Saliou, mu mel ne ku leen gis ñu teew fii nga xam ne ndigal jóge dafa baaxoo jóge ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sunu wasila, ñu koy ñaanal sunu borom mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem njabootuk Serigne Saliou gi. Mu mel ne baaxoo na jóge fa mu daan jóge, waaye baaxoo na dem fa mu baaxoo dem, muy dongee tërbiyee Serigne Saliou ak soppee Serigne Saliou yi, muy liggéeyub Xelkom di bàcc di bàddali roñ gooñ roñ gerte. Ñu ngi fi taxaw ngir wax ci ngir ñaari jëwriñ yoo xam ne Yàlla dogal nañu gàcc ko sunu kaw, muy commission organisation ak commission astaghfirullah commission coordination nga xam ne Yàlla dogal ñu nekk ca bopp ba, ak wàllu porte parole bi nga xam ne ñooy porte parole waa jës bu war a yor seen kàddu war a wax fii ci ndigalu Sëriñ Talla Mbacké xalifab sëñ Mamor Pakala, waaye ci jëwriñam Sëriñ Abdou Latif Jaxate ak jëwriñu tool ji Sëriñ Samba Diaw, seen kàddu la ñuy wax. Muy waa daayira Nahju Xadaayil Haaji nga xam ne ñi ngi bokk ci fédération Daarul Minan te njiit la di Sëriñ Dame Seck, ñu ngi koy woo bu baax ci liggéey bi.
Di woo bu baax sëriñ Saliou Cissé di njiitul daayira Nooru Daayira ni, ñu ngi koy woo te di ko soññ bu baax ci liggéey bi. Di woo waa Touba Jiwaalo, sëriñ Maam Cheikh Ndiaye, nañ ko baaxoo defee rek, oto yaag lépp rek bu dara manqué na yokk waay bu mu wàññeeku. Ñi ngi woo waa diwaanu sëriñ Saliou, sëriñ Cheikh Diop jiite leen. Ñi ngi woo ànd liggéeyal sëriñ Saliou, soxna yaa Xadi jiite leen ca Ndakaaru. Ñi ngi woo jàmbaari sëriñ Saliou, sëriñ Dame Ndiaye jiite ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Ñi woo waa Taysurul Xasiir, sëriñ Jaxumpa jiite ko. Ñi ngi woo waa Miftaaxul Muna, sëriñ Abdoulahat Fall jiite ko. Waa Daaru Tanzil ñi ngi leen woo bu baax te di leen soññ bu baax. Di woo waa Touba Madiana, sëriñ Mbacke Ñang jiite ko. Ñi ngi woo waa Kaarang, sëriñ Maam Balla Mbacke bokk ci donge yi daan taxaw taxawaay bu am solo, ñu ngi koy soññ bu baax te di ko fàttaliwaat liggéey bi. Di woo waa Thiès, sëriñ Abdoulahat Fall Naar jiite ko, ñu ngi leen di soññwaat bu baax ci liggéey bi. Ñuy woo nag suñu jàmbaar yi nga xam ne waxtu wuñ jógee ñoom itam ñu jóg ànd ak ñun ci liggéey bi, muy ku ñuy wax sëriñ Baye Alaaji Ndiaye Wakaana Xan. Saa su ne fu gestoo gis ko, te lu ñuy woote bu ñu xoolee ci suñ kanam gis ko suñ kanam, muy sunu jëwriñ du sunu wayjur. Saa su ne mu ñuy taxawu ci liggéey bi nga xam ne sëriñ Saliou moo ñu koy liggéeyloo. Di woo jàmbaar ju mag di sëriñ Touba Fall, di saa su ne mu ñuy jàppale ci wàllu demuwaay weeg yëpp, lépp loo xam ne fédération bi xewle na ko rek mu taxaw ci am taxawaay bu am solo. Ñi ngi woo suñu mbokkum donga sëriñ Baye Dame Wilane Kaffrine ci taxawaay bi nga xam ne daana ko taxaw ci liggéey bi, ci wàllu jumtukaay yi nga xam ne daana ko indi ci liggéey bi, daan jàpp ndalal liggéey bi. Ñi ngi woo sëriñ Malick Cissé, doon koo xam ne ku am pësteef la, sëriñ Malick Cissé Touba Wakam, ñu ngi koy soññwaat bu baax ci liggéey bi. Di woo sëriñ Pape Gueye Marsokas, ñu ngi koy woo bu baax te di ko soññaat bu baax ci liggéey bi. Ñi ngi woo sëriñ Mamour Kébé commerçant, ñu ngi koy woo bu baax di ko soññaat ci biir liggéey bi. Di woo commerçant yi Marsokas yëpp ci njiitul Assis. Ñi ngi woo sëriñ Fallou Galas Xumma mi nga xam ne moo jiite Assis, ñi ngi leen di woo bu baax ci liggéey bi ngir ñu mën cee tabbiwaat bu baax a baax, gën a yokkaat liggéey bi ci oto yeeg ak jumtukaay yeeg gasoil beeg yëpp, ñu ngi leen ci soññaat. Gis bu nag mi ngi nekk ci diggante Touba Xelkom ak Darou Salaam. Boo rëccee Touba Xelkom rëcc hôpital bi, boo doxee lu mat 600 mètres wala 700 mètres, gis boo ngi lay féete ci sa wetu ndeyjoor. Tool yi nag ñetti tool la, benn bi 100 hectares la, benn bi 35 hectares la, benn bi 20 hectares la. 20 hectares yi moo féete ci wetu wararan bi, moo làng ak tool dugub yi. 100 hectares yi moo féete wetu Saalum gi, mooy tool bu mag bi. Organisation bi danañ fa jiitu muy fédération Darou Minam ci jiitu sëriñ Ibrahima Señaan ak jëwriñam sëriñ Moustapha Sylla. Danañ fa jiitu ba képp koo xam ne war ngaa dal jës bu bala ngaa agsi danañ la teg ci aw yoon, te boo ñëwee danañ la wan barab bi nga xam ne boo fa dalee dana gën a mën a yéwénal liggéey bi. Kon ñu xamee ko noonu. Beneen tool bi ñuy wax mooy 35 hectares yi, mi ngi ci ginnaaw daara ji, mooy fan bayoon daaw jéeg. Kon dañ bàyyi xel ne sëriñ bi mi ngi soññee bu baax ci seetlu liggéey bi ak set gi. Kon nañ ko bàyyi, ñi ngi soññewaat bu baax ci képp koo xam ne yaa ngi ñëw jës bu mbuus yi nga xam ne mooy moom la ñuy gis ci tool yi, ñun ñoo ko fa yóbbu. Nañ fexe buñ fa bàyyi génn mbuus, nan dajale mbuus yëpp taal ko. Ngooñ mi ak gerte gi waruñoo jaxasoo, gerte gi ak ngooñ mi waruñoo jaxasoo. Fi ngooñ mi nekkoon, buñ tonnee ngooñ mi nan for gerte gi ba mu set wicc. Fi nga xam ne fi la gerte gi nekkoon nañ ko for ba mu set wicc. Jigéen ñi nga xam ne ñooy topp suñu ginnaaw di liggéey, nañu fexe ba mbuus yi buñ romb génn mbuus, mbuus guñ gis ci tool yi nañ ko indaale ci dal bi, buñ wàccee ñu taal ko.
Di ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ñëwaat rek ci soññee ci tool yi nga xam ne si ne moom la ñu jëm muy Xelkom, ñu jàpp ko le 13 décembre 2024. Ñi ngi soññee mboole mbokki taalibe ak mboole mbokki soppe yi nga xam ne si ne ñoo sopp sëriñ bi tey ñëw ci daara yi. Nanu xam ne sëriñ bi soññee na ci liggéey bi, waaye bëgg na it nit ñi jariñu ci liggéey bi. Mu mel ni ne mu ngi doon soññi mboolem ñi nga xam ne si ne ñoo yor ay woto ak ay moto ak mboolem luy xeetu luy daw rek di jëm ca dëkk ba. Mu mel ne sëriñ bi du sant nit ab liggéey ba pare di la sàkkal la la fa yóbbu ak la la fa indi, waaye nag dina la sàkkal na ngay demee. Waaye ni ngay demee mooy ne wax na ne képp koo xam ne sunu borom yor na dogal na nga yor luy daw te nekk ci dëkk bi di fi dawal lu mat otum yàlla, amoo ci benn jafe-jafe. Kon bu fekkee ne diggante Xelkom ak Touba rek war nga koo mën a daw te doo am jenn jafe-jafe. Waaye ku ne gis na comportement yi nga xam ne si ne maanaam mi ngi am ci kaw tali bi, surtout ci borom moto yi Jakarta yi ak surtout ci borom yenn borom oto yi. Kon comportement yooyu nañ ko wattandiku te xam ne dañuy dem di liggéeyal sëriñ bi, te liggéeyal sëriñ bi kat daje ci ngërëmul sëriñ bi rek la ñu bëgg. Moo tax bis bu set ñuy nekk di dox ci bëgg-bëggi sëriñ bi. Te it ñuy soññaat sunu mbokki taalibe yi nga xam ne si ne mooy saalihiin ak saalixaat yi nga xam ne ñoo jëm ci liggéey ba, nanu xam ne sëriñ bi soññee na. Te it képp koo xam ne saa borom dogal na nga dem ci liggéey ba, waaw jegeeg bukki rek, waxuma la ak di jàpp tànku bukki, na la leer na doo dajeeg béy. Bari na ñoo xam ne si ne yàgg na noo dem Xelkom di fa diis seeni soxla ak seeni aajo, te tey la seeni mbir gën a dëgër. Loolu nag nanu xoolaat seen bopp, bu nu xool seen digg ak sëriñ bi, nanu xoolaat seen diggante ak seen bopp. Ñi nga xam ne si ne ñi ngi dem it Xelkom di fa randal denc jàmbur, nanu wattandiku, xam ne ñooñu woowuñu leen fa.
Ñi nga xam ne si ne ñoo ngi leen di woo boobu ba léegi, ñi amal njariñ sëriñ bi ak ñi amal njariñ tool yi, waaye ñi nga xam ne ñi ngi randal denc jàmboor yi, nanu toog dimbali ñu rek ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Ndax randalu denc koo xam ne si ne maanaam xëy na ca la yaakaaroon bu ñëwee am lu mu ca def, loolu it lu doy waar la, te yooyu ci biir dal yi lay xewee.
La sëñ Modou Badiane ma yor daayira ndaw yi liggéeyal Serigne Saliou bu nekk marché Ocass. Ay ndaw lañ yu takku rek di liggéeyal Serigne Saliou Mbacke. Dañ daan dem Xelkom nag di teg noonu rek, dañuy ñëw rek teg noonu. Yàlla dogal boole ñu ci liggéey bi, ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacke. Ñu koy rafetlu lool. Di soññ ñi nga xam ne ni ñoom lay àndal ci liggéey bi, xam ne liggéey bi liñ ci woote mooy liggéeyal Serigne Saliou lañ ci woote. Liggéeyuñ ci caaxaan, liggéeyuñ ci def naka su dul noonu. Liggéeyal Serigne Saliou Mbacke lañ woote. Képp ku may àndal ci liggéey bi daal, ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou laa la ci woo. Mais woowuma la ngir caaxaan, woowuma la ngir def naka su dul noonu. Fii ñu ci agsi nag Serigne Saliou moo ñu ci boole, ndax daan nañ dem Xelkom dañuy ñëw rek teg noonu. Te ren waa organisation bi ci njiital Serigne Laat mii di sama nit di sama lépp, nee nañ ku ñëw Xelkom dañ naan la fii ngay nekk, tool bii ci njiital baay kii Baay Sidi Souare, amoo droit liggéeyloo luñ la liggéeyloowut, te tool bañ la teg feek jeexewut bul fa jóge. Dañ daan daje ay nit yoo xam ne sax liggéey bu du jeex, ñu naan ñu liggéey ba jeex na, liggéey ba jeex na, te booba liggéey ba du jeex. Comme que ci organisation lañ def nag ba organiser ko, ñi may àndal ñëpp buñ demee tool bi ñuy dal nañ fa nekk ànd, bu liggéey jotee ñu liggéey, bu wàcc jotee ñu wàcc, fekk joxuñu nu ndigal ci ñibbi buñ fa jógee. Nan liggéey liggéey bi te Serigne Saliou tax. Képp ku yàq nag ànduñoo ak yow, képp kuy def naka su dul noonu ànduñoo ak yow. Képp ku liggéey Serigne Saliou tax a jóg nga ñëw jàppale ñu ci liggéey bi. Xam ne ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo booloo, kii am ñaar dërëm indi, kii am dërëm indi, kii am 100 francs indi, ñuy liggéeyal Serigne Saliou ba mu agsi fii. Kon bu nu ko kenn yàqal, bu nu ko kenn yàqal, kuy caaxaan na nga dem sa àll ba. Ñun ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacke moo nu ñor. Moom maa ngi ciy woo waa daayira Nooru Daayira ni bu Dakar PAI, di ci woo waa Mbaab loolu sama dëkk ba nga xam ne nii foofu laa jóge, di ci woo waa marché Ocass ki nga xam ne fa lay xëy chaque jour. Mais ku nu mën a jàppale ci liggéey ànd liggéeyal Serigne Saliou bii, ku nu si mën a jàppale rek ñu jël. Ñun liggéeyal Serigne Saliou Mbacke rek moo nu ñor kese, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, amuñu lu dul Serigne Saliou. Kon képp ku ñu jàppale rek nañu jàppale te yàlla tax ak yonante beeg Serigne Saliou. Wàllum moto yi nag dégg nga li ci sëñ see wax, na ko ñëpp bàyyi xel te dugg ci oto yi ndànk, daw ndànk, dal ndànk, ñibbisiwaat jàmm ak salaam. Ñu ngi ciy woo ñëpp, nañu ci ñëpp jàppale. Ñu ngi ciy woo waa marché Ocass gépp, xeebuñu kenn, xeebuñu dërëmu kenn, xeebuñu ñaar dërëmu kenn. Nanu si ñëpp jàppale ci liggéey bi te yàlla tax ak yonante beeg Serigne Saliou. Ñu ngi sant sëñ son bu Ndooy Ridwaan, xamantewuñu maa ngi moom sax, mais damay dégg ay waxam ci groupe bi ban ma ci dugalee ba léegi maa ngi dégg mu ciy wax ay kàddu yu am solo. Serigne Lamine Kane mii xamantewuñu wut maa ngi moom, mais maa ngi teewlu ay waxam. Serigne Laat mii nag sëñ Saliou laa ko jàppe. Yàlla nañu Serigne Saliou gën a boole ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacke. Daan nañ am problème nag bu ñu demee Xelkom, mais kenn daaw ko yëg, ñoo ko daan waxante ci suñu biir, muy problème mu ndox. Daan nañu jafe lool, xam ne ay ndaw lañ, amuñu kenn kun ko jooy, di sëñ Saliou lañ ko daan diis. Dañ daan dem ba daara ja, dem ba biir daara ja wax suñu soxla, mais bala ñoo am ndox dañ ciy daj lu ne. Mais ginnaaw Serigne Saliou def nañu jàppante ak jawriñ ji, lépp dina yomb si ñun.
Suñu mbokk soppe yi ñoo leen di ziar te di leen nuyu, di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke, di wax ne li ñu fi tax a indi te bàyyi ñu fi rek mooy liggéeyu Serigne Saliou. Ñu dëgmal li nga xam ne moo di Xelkom, mu nekk 18 ci weeru décembre, yow nekk ci tubaab le 13. Mu mel ne liggéey ba nag dañu fa tax a ju dëgmal mooy liggéey Serigne Saliou. Te Serigne Touba day wax ne Touba li habdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Texe ñeel na bépp murid boo xam ne xubbu nga ba noppi di xidma ba noppi di joxe hadiya. Te loolu mel na ne mbooloo mi wane na ko, ndax kenn ku ci nekk bi laataa nga ñëw da ngaa xubbu sëñ bi, da nga ko sopp ba noppi ñëw indaale sa dee ba noppi jël sa doole jox ko. Kon loolu la ñuy sëñ bi gën a yittewoo ci liggéey bi. Ñu xam ne it wooteeb Sëñ Saliou bee ci Xelkom, ñu xam ne Xelkom bërëbu jàng la ak liggéey, du bërëbu fa, du bërëbu caaxaan. Te Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke daa waxoon ne jaxasoo góor ak jigéen ci jaamu yàlla mi ngi mel ne nga jàpp ci tànki bukki di woo béy, wax mooy xale bari rek waaye béy di ñëw. Ñu mel ne liggéey bi ñi man fourchette te mën koo jëree nan nekk ca fourchette yi di mën koo jëree, ñi mënul fourchette ñu jox leen li nga xam ne mooy ay palaat wala ay bool. Te moom mel na it naaf buñ song ñu jiital fa koo xam ne maîtrise na naaf ba xam ne ñuy bàccee, ndax pàkk yi yaatal gi ñu yaatal pàkk yi dana tax for bi métti lool.
Te it ñu gën a maîtriser maanaam gerte gi ak ngooñ bi ba xam niñ koy tàqalee bu baax a baax a baax, ndax ginnaaw bi donga ya fa nekk duñ sonnaat ci liggéey bi. Kenn ku ci nekk xam la la fi indi te bàyyi la fa. Mbuus yi ñuy wax it ci tool yi moom mën naa def ab jàngat lool, ndax suuf bokk na ci li ko yàq mooy toile, te loolu bokk na ci tax ñu koy interdit fii ci réew mi. Bokk na ci it mooy kàmb yi nga xam ne dañ koy gas ci biir tool yi, après bu liggéey bi jeexee kenn ku ne yàkkamtee dem. Kàmb yooyu ne bu nooyee wala sul ba baaxut wala lañ ca def nooy na, ëllëgee tracteur bu bàyyee lonk machine day na diis lool, bu ca jaaree pneu bu mën na caa des te tracteur lu ko génne yombul. Kon loolu yi ñu ngi ciy soññewaat mbokki taalibe bi bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne mbooloo nga nag fas yéene jug dëgg ma la Xelkom, nañ xam ne Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké de bu sañoon ñi jaayante jug volontaire di wéy ji Sëriñ Saliou fecc Xelkom benn gàllankoor du leen dal. Kon ngir yàlla nañ éviter maanaam yenn vitesse yi ak yenn njëkkante yi ak yenn dëggante yi ci biir liggéey bi. Kon loolu ñu ngi koy bàyyi la waar xel ñëpp bu baax a baax, di xam ne sëñ bi ba mu sancee fecc Xelkom le 1er avril 1991 ba léegi, nañ xam ne benn baat bi moo fi dox. Nañ xam ne liggéey ba léegi dam naan doxee la doxee. Daara jëm sanc bu ci nekk daaraa fa jàkkaa fa njëkk ak bërëbu jàng ak bërëbu liggéey. Kon nan xam ne foofa bërëbu du bërëbu caaxaan, du bërëbu fo, bërëbu jaamukaay yàlla la ak liggéey. Ku fa bëgg ngërëm nag mañ ko faa wutee. Dañuy wax ne maanaam liggéey bi Sëñ Tuubaa bu dee jëmma bopp bi mooy Xelkom, te jëmm moom mën ngaa dagg tànk yi teewul ma ngay dund, mën ngaa dagg ab cir teewul ma ngay dund, waaye bopp moom foog tàqale jëmm loola dena. Kon li ñu fi dese mooy Xelkom yi Sëñ Saliou ji, nañ ci gën a farlu te gën ca taxaw bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum.
Di woote waat ci kaddu waa fondation Takku Liggéeyal Serigne Saliou. Ñu nekk ay ndaw yoo xam ne dañoo jublu lenn, amuñu benn jublu bu dul liggéeyal Serigne Saliou rek, amuñu benn xemmemteef bu dul liggéeyal Serigne Saliou. Maa ngi leen di woo yéen ñëpp ci njiital Serigne Mara Diop ak Serigne Xewal Diop. Yéen ñëpp maa ngi leen di woo, di leen siyaare bu baax a baax, te di leen wax ne liñ daan waaj te daan ci dox di ci jëm ñëw na, muy mbàccum Xelkom. Ku wax mbàccum Xelkom nag wax ay jumtukaay, jumtukaay liggéey. Képp koo xam ne da ngay ñëw, lii sa warteef mooy li nga xamee ne mooy boo demee ba àgg li nga xam ne moom nga war a liggéeyee, nañ ko yor te indaale ko, te lépp loo xam ne sëriñ bi bëggu ko ci Xelkom ji ci tool yi, nañ sàmmonteeg suñu digganteeg suñ borom ba bum ñu dal. Ndax ay ndaw lañ, te ndaw moom daanaka yu bari moom lay dal. Mais nag ndaw lu bëgg lu baax, boo xalaatee sa bopp, sa digganteeg sa borom, te xam ne sëriñ bi am na lu mu bëgg, te li mu bëgg bëggal ñu lu baax rek moo tax mu wax ñu ko, muy col gu bon gi nañ ko moytandiku, jonjante gi góor ak jigéen ñi nañ ko moytandiku. Buñ nekkee ci biir dal yi na góor ñi féete nii, jigéen ñi féete nee. Su ko defee liñ bëgg mën nañ koo am. Bu loolu weesoo, ñoo ngi xam ñi ngi woo ñi nga xamee ne ñoom lañ seqal liggéey bi, tañ doon ay suñuy kilifa yoo xam ne dañoo yàgg a jàppale ci liggéeyal Serigne Saliou, te di ñu ci soññ chaque jour. Buñ ci tuddee Serigne Amsa Diop, opérateur économique, ñoo ngi koy soññ bu baax a baax a baax. Di soññ Serigne Galas Diop, opérateur économique, moom tamit encore ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko woo ci liggéey bi. Waa di woo Sëñ Assane Gueye, transporteur, ñoo ngi koy woo bu baax a baax a baax, ndax yàgg nañoo jàppale moom tamit. Waaw, bu loolu weesoo ñoo ngi woo waa Njenne gépp nga xamee ne ñoo bokk dëkk, ñoo ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo waa gaar bu mag, di leen woo ci lii nga xamee ne moom lañ dëgmal. Di woo waa Amérique, États-Unis, sëñ Baynaar Diop moo fa nekk, tuddoon naa ko léegi nii, ak sëñ Xéwal ak sëñ Mara Diop, ñoom ñoo fa nekk di bay seen waar foofu noonu. Bis bi nga xamee ne moom lañ daan dëgmal di ci jëm agsi na le 13 décembre. Kon suñ jëwriñ yi nga xamee ne yu tedd yii, yu sell yi nga xamee ne liggéeyal na Serigne Saliou ba am ngërëmam, ñëwaat wëlbati ko waat, jëlaat seen ñaq joxaat ko sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Kon ñun ñii nga xamee ne dañu doon ay ndaw te amuñu benn bëgg gudd Serigne Saliou, kon nañ xool ci suñ jëwriñ yii niñ yaree seen jëmm yi, ku leen gis naw leen, ku leen gis bëgg leen, ku leen gis fonk leen. Kon nañ fexe ba mel noonu, weesuwut ndax Serigne Saliou jugu fi. Serigne Saliou comme que jugu fi nag, nañ koy fas yéenee liggéeyal ba keroog ñuy sàngoo suuf te daje ngërëmam ci barkeb Serigne Saliou. Ñun amuñu lenn lu ñuy bëgg, amuñu kenn kuñ bëgg ku du Serigne Saliou. Comme que moom rek lañ bëgg, nañ xool sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké li mu bëgg ñu ciy nekk suba ak ngoon. Buñ ko defee mucc tey, mucc ëllëg.
Loolu muy seen texe àdduna ak alaaxira. Bu loolu weesoo, ñoo ngi maa ngi waxaat ci col gi, ndax parce que sëriñ bi da cee insister. Comme que sëriñ bi da cee insister, dañ bu ñuy woote waat nañ ci insister waat. Jigéen ñi nañ xool colin yi, góor ñi nañ xool seen digganteeg seen borom, ndax ay ndaw fu ñu nekk jonjanteeg jigéen ñi munul ñàkk, waaye nag nañ ko xool, ndax comme que sëriñ bi insisté na ci, jàpp naa ne képp koo xam ne yaay wuti lu baax, boo ko defee la ngay wut doo ko am, la ngay wut doo ko am. Kon nag comme que sëriñ bi lu wax na ko, kon nañ ko sàmmanteeg dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, barkeb sëriñ Saliou.
Te daje bàyyi ko na sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Saliou wàcc si donga tarbiya sëriñ Saliou yëpp ak soppe yi. Liggéey bi mooy lan di ndigal li muy mbàccum Xelkom mi sëriñ bi jox ko donga tarbiya sëriñ Saliou, ñu jàpp ko le 13 décembre si ndigalu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Saliou. Waaye kàddu gi ñu wax it ñu ngi koy waxal sëriñ Alaaji Bismillah ka jaamu sëriñ Cheikh Xartaani, mu jëmm joo xam ne it ku na xam ne liggéey bi day léppam, day yitteem, di suñu yitte ñun ñëpp. Ndax saa yu ñu jàppee liggéey bi ku ne xam ne dongo yi da nga koy yaatalal liggéey bi ànd ko moom si bëggam, si yaatalam te jëmi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké rek tax. Muy wax ne liggéey bi nag da ko fas yéene ànd ak yéen, du si dëpp, du si daay, du si deltu ginnaaw mukk. Lépp loo xam ndigalu sëñ bi la wàcc si dongo tarbiya sëriñ Saliou yi, incha allah fas na koy yéen ànd ak yéen. Waaye nag di si woo waa kër Maam fa jaxate yëpp, bàyyiwoon kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di woo daara Xelkom soppay sëriñ Saliou, daayira Tasawudu Sixaar ñoo leen woo si liggéey bi, waa daayira Mafatihul Bichri ñoo leen woo si liggéey bi nga xam ne amuñu luñ moom. Liggéey bi nag am bàcc la, bàcc ku ne xam ne ni radoo koy def, jëri fourchette bool am na fa solo lool, xot saako yi am na fa solo, parlayet am na fa solo lool. Kon ñoo ngi woo transporteur yëpp, ku mel ne sëñ Moussa Thiam moom sëriñ Saliou Mbacké Touba Yëmbal, ñoo ngi koy woo si liggéey bi. Ku ne xam ne daan bàyyi itam yëpp ànd ko ñun, kon ñoo ngi koy woo si liggéey bi. Sëñ Souleymane Cissé moom sëñ Saliou ñoo ngi koy woo si liggéey bi. Di woo sëñ Fallou Thior Touba Gambi ñoo ngi koy woo si liggéey bi ak mboolem ñu àndal ñëpp. Di woo ñëpp nag, waaye di bàyyiloo xel ñëpp incha allahu rabbi liggéey bii. Rawatina nag maa ngi soññ sama bopp, di soññ ñëpp, mboolem koo xam ne yaa ngi ñëw na nga ànd ak pas-pas bu sell ak yéen sell, xam ne fañ jëm barab la boo xam ne nit mën na faa defaroo, waaye nit mën na faa yàqoo. Ndax barab la boo xam ne barab bu yéeme la, ndax ka nga xam moo fa nekkoon di sëñ Tuubaa sëñ Saliou, sëñ Tuubaa da ko faa defal lu kawe njort, mu liggéeyal fa yàlla liggéey boo xam ne liggéey bu sell la bu màgg lool. Kon nag képp ku fa ñëw na nga faa nag yéen ak pas-pas. Di soññ baax colin yi, ñu bàyyi ko xel baax a baax, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam muy mag, moo xam muy ndaw. Lépp loo xam bëggu sëñ bi la, maa ngi ñaan si barkeb sëñ Tuubaa na doon suñu bëgg, lépp loo xam ne sëñ bi na doon suñu bañ. Gannaaw loolu it maa ngi soññ ñi nga xam ne mooy transporteur yi, oto yi nañu bàyyi xel yoon wi, tey def ndànk, tey dal ndànk. Képp koo xam yaa ngi def ndànk, li nga bëgg si yoon wi da nga ko am. Waaye képp koo xam yaa ngi rajax rajax baa ngi tërëx tërëx, wax dëgg yàlla da nga def loo xam ne bëggoo ko def te loolu gënu si yoon wi. Kon maa ngi soññ ñëpp di ñaan si barkeb Sëriñ Saliou suñu borom yóbbu ñu sa jàmm. Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu nuyuwaatee mboolem ñuy dégg sunu kàddu, di amaat mbégte bu baax ci bërëb bi ñu toog. Bu ngeen gisee nag ñu toog ci bërëb bi, jàpp naa ne liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou moom la ko fa waajuram wa bàyyil mu du liggéey tool yi, moom la ñu dëgmal. Ndax jàpp naa ne fii ci suñ ginnaaw la ku baax ki daan génn di ñaanal mbooloo mi seen aaji di faju. Kon jàpp naa ne fii rek lan mën a toog soññ mbooloo mi ci liggéey bii nga xam ne moom la fi Serigne Saliou bàyyi, mu di mbàccum gerte gi. Kon ñi ngi wax ci turu daara jàmbaari Xelkom. Jàmbaari Xelkom nag, jàpp naa ne buñ nee jàmbaari Xelkom, jëwriñ Serigne Khadim Fall, Serigne Saliou Fall Mbatt ak mag ñi nga xam ne ñoo ko daan composé ànd ak ñoom ci liggéey bi, ku ne xam ne ñoom amuñu lenn lu dul bëgg-bëggu sëriñ bi. Kon du ma fi toog Cheikh Abdou Lahad naan maa ngi woo diw, maa ngi woo diw. Man au travers le monde la ni woo. Mboolem kuy dégg suñ kaddu ñu ngi lay woo ci liggéey bii nga xam ne moom la Serigne Cheikh woote. Ndax jamaa jàpp ne koo ci woo ku nekk rek da nga koo bëgg a tawféex, koo ci woo ku nekk da nga koo bëgg a dimbali. Man de ku ma taxaw bundu këram ne ko liggéey bi lañu woote, mu naa ma tey suba ak ñaar yoon, barke Serigne Saliou lu ma fa delluwaat. Te kenn mënta teye ba liñ yéene ci liggéey bi mu am. Kon nanu xam suñu bopp bu baax. Li wolof naan nit day xam li mu am. Kon nun nanu xam li nu am. Ndax sëriñ bi kat daa defar jëmm yi suñ ginnaaw. Nun nu maag xam-xame doon ay soppee. Xool ci ñii li leen sëriñ bi defar loole copié wu suñu jëmm yi. Kon nanu doolee góorgóorluwaat ci mboolem kii dégg suñu kàddu. Donc soññee yi bari na fi ci ni ñu organisé woo ci dal yi. Jàpp naa ne Xelkom ko fa ñëw la nga fay wut da nga ko am xalaa kulli alin ak lu mu mën a doon.
Nañ moytu folklore bi, folklore bi amul benn njariñ. Xam nga boo ñëwee Xelkom ak folklore doo fa jëlee lu dul folklore, boo fa ñëwee nga sàkku aw yiw doo fa jëlee lenn lu dul aw yiw. Serigne Saliou daan maye mi ngi koy maye ba léegi. Mag ñi dañu wax ne wutin wa moom moo wute, waaye damay wax ne dem Xelkom barkeb Serigne Saliou mooy farata yi dem Makka, farata yooyu mooy dem Xelkom. Ku ko demee Xelkom barke borom Touba boo dikkee 6 weer laa la may la sa aajo sa sëriñ bi dajale la ak moom. Kon nanu xam bu baax a baax a baax kii dem Xelkom lan lay wuti, nanu xam bu baax a baax a baax boo demee bërëb ba la mu làmbool ñu daal koy bàyyi xel baax a baax. Serigne Saliou Fall Mbattu donc ci organisation bi nga xam ne jëwriñ sëriñ bi doy Rilwaan daana koy confier, ndax boobu ba léegi lekkul naanul ngir liggéey boobu mugg mu jëm kanam. Mbokk yi dañoo xam ne mboolem koo xam si ne yor nga loo mën a yor dugg Xelkom, orientation bi ñu teg ci yoon, orientation bañ lay jox na nga leen dimbale ngir Yàlla ak jëme sëriñ bi, ndax lu taw feexal liggéey bee tax ñu bàyyi leen foofu. Dina leen jox ay mandarga yoo xam si ne ay gilet lay doon, bu ko jaree dina leen jox ay drapeau yoo xam si drapeau vert lay doon. Saa yu ñu la uppee chauffeur bi na taxaw ñu laaj jëwriñ ji ne ko tool sàngam ngay dal, na nga daal di topp joxoñ booba, ndax dana gën a taw feexal liggéey bi. Wax nañ léegi ci mbirum vélo yi, nañ ko daal di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Dañu wax ne mboolem koo xam si ne yaa ngi ñëw ci dalu jàmbaari Xelkom, nañu déglu bu baax a baax a baax communication yi nga xam ne jëwriñ ñu ngi koy amal. Wax nañ bu baax a baax ci anam yi ñu mën a ñëwee ci liggéey bi mu nekk anam yi taw feex, ñu tegtalu ci anam yooyu. Waaye war naa sama vélo, war naa sama oto, nu ma neex laay dawale wala fu ma neex laay am, déedéet, noonu kenn du ko demee ci tool yi. Ni ñu demee ci tool yi mooy jëwriñ ni mu orienté woo ak tegtal li mu joxee, na nga daal di tegu ca loola. Barke borom Tuubaa boo ca tegoo sa aajo day fa jox àddina ak àllaaxira. Kon ñi ngi gërëmaan ñëpp di amaan mbégte bu baax a baax a baax a baax. Sun ma ne sun njariñ doo nga tax ñuy woote, njariñul kenn taxul ñuy woote. Kon ku dégg bande annonce bi loo jàpp na nga ko bàyyi le 13, loo am yaag sa njaboot nga dajale ko dugg ci tool yi. Boo munta demit nga jël sa yóbbal, yaa xam gasoil bala wala ceeb bala wala diwlin ga la, nga daal koy def ci loola.
Yi soppe yi,
Wasalaamaaleykum.
ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax te di leen ñaanal. Tey waxe rek ci kàddu commission bi nga xam ne mooy commission bi yor wàllu séddale ndox mi ci tool yi. Waaw, man nag xam naa ne samay kàddu dana ci gàtt, waaye ay soññee lay do ak ay fàttali yoo xam ne waxoon nañ ko keroog ci fédération bi ñu amee woon, muy mbooloo yi nga xam ne dañuy dal ci tool yi. Ginnaaw bu ñu leen ñaanee ñu respecté dalin wi ngir bañ a tasaaroo, topp waa commission organisation ñoom Sëñ Abdou Lahad mii, ba nga xam ne séddaleem ndox mi dana mën a yomb, kenn ku ne dana mën a jote ci ndox mi te du am benn problème. Bu loolu weesoo, ñi ngi dénk jëwrin yi, jëwrin daayira yeeg jëwrini daara yi yëpp ak ñi jiite fondation yëpp, ñu fonk lool ay defukaayu ndox, ndax defukaayu ndox yooyu bokk na ci li nga xam ne dana tax ndox mi gën a neex a yéwénal ci dal yi. Ndax bu fekkee mbooloo mi dafa bari ba pare ci dal bi te defukaayu ndox bariwul, nga xam ne boo oto bi ñëwee bu duyee serakaan bi nga yor balaa moo dem sax mu jeex, dem beeg ñëw bi du yombe noonu. Boobu mooy bi ci njëkk. Bi ci topp it mooy li ñu waxoon fii keroog ci fédération bi, ci guddi gi njëkk gi ci le 13 boobu, li bari ci mbooloo mi dañuy fanaanee Xelkom, te waxtu wi ñu agsi day fekk yenn oto ndox yi duñu agsi gum, yu mel ni yu jógee ci administration wala yu demee noonu duñu agsi gum. Boole ci it forage bi solaire la, guddi gi waxtu wi nga yegg mën naa fekk du mën a am doole wala du xel ni mu war a xellee. Loolu nag am na solution bu ci mën a am boo xam ne comme da ngay jëli fii ay barigo di ko yóbbaale wala lu mel ni defukaayu ndox, pour bi ngay dem nga bañ am benn problème pour togg reer ak yooyu ci guddi googu, na nga duyaale fii ndox yóbbaale. Loolu dana dimbali nit ñi ñu am lu ñu jàppe mën a julli gee ak julli timis ak lu ñu toggee reer. Suñu xëyee nag tesanteeg oto ndox yi ñëw, bu su boobaa man jafe-jafe yi suñu borom mën naa dogal du bari. Bi ci toppaan mooy ñii dem ci tool yi ngir yéwénalal ndox mi tamit nañ fexe ba yor ay gurt. Waaw, loolu mu bari na sax ñu koy def, waaye ñu ngi koy soññee rek, ndax am na ñuy ñëw ñoo xam ne mosu ñoo ñëw, am na ñoo xam te ne bii ñu ngi doog a ñëw ak yu demee noonu. Boo ko defee képp ko dem ci tool yi na nga fexe yóbbaale defukaayu ndox, dana waral séddaleem ndox mi ci tool yi tamit dana gën a yéwén. Waaw, yooyu rek lañ amoon yoo xam ne ñu ngi koy àggee ci mbooloo mi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu yóbbuñu ci jàmm.
Kàddu liggéey bii nga xam ne ñu ngi siy dugg, Yàlla nañ ci dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin, kenn bañ see am benn gaañu gaañu, ñu dem si jàmm dikk si jàmm, benn loraange bañ sa am. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, ñu ngi soññee bu baax si liggéey bi.
Ñun nag sunu wàll mi ngi jëm Touba Daaru Salaam, ci daara ji ñuy wax Daaru Tanzil. Daara ji ku fay ñëw, boo ñëwee ba ci péncum Touba Daaru Tanzil mi, da ngay dox ci diggante ñaari daara yi jëm sow. Boo doxee 3 kilomètre, bu dee sunu daal am na guy gu mag goo xam ne moom ngay njëkk ko jot. Boo jotee tool yi, ñun foofu la ñuy dal. Képp ku fay ñëw rek, boo ñëwee Sëriñ Mor Cissé mi nga xam ne mooy jëwriñ ji dana la defal benn drapeau boo xam ne nii boo ñëwee rek da nga xam fi nga jëm si. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu ngi fàttali waa bitim réew bu baax taxawaay bi ñu daa taxaw, ñoom it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Di jiital Sëriñ Malick Sy moom mi nga xam ne moo jiite daara Jannatul Mahwa, Sëriñ Saalihu Mbampana ak Sëriñ Youssoufa Sarr ak mboolem tund wa. Di laaj di si teg Sëriñ Abdul Ahad Mbacke Xaahira ak Sëriñ Moustapha Mbacke ak Sëriñ Fallou Mbacke ak mboolem baaxoo àndal, Sëriñ Mbay Njuug Casamance ak Sëriñ Mbacke Sëy ak mboolem ñañ baaxoo àndal, Sëriñ Abo Mbacke Ngaay ak tund wam baaxoo àndal ñëpp, Sëriñ Seexuna Siise moom Sëriñ Basiiru Siise, Sëriñ Seexuna Mbacke Côte d'Ivoire, Sëriñ Mor Kan, Sëriñ Seydou Nourou Tall Diallo, waa daayira Sëriñ Fallum Sëriñ Moodu Moor, mboolem ñi nga xam ne ñoo féete Touba ak Ndakaaru ak képp koy ab soppeem rek, di ko ñaanal Yàlla dolli ko jéggal ak yërmande, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo féete Sow, ak Sëriñ Xaasim Siise ak Sëriñ Alxaaji Nduur ak Sëriñ ak waa Caajaay, Sëriñ Saalihu Jonn ak Baye Moodu mi nga xam ne moo féete, moo daayiram boobu nga xam ne ñoo féete ci wàllu yu tàng yi, ak Baye Moodu mi nga xam ne moo féete Ndakaaru ak mbooloo miñ baaxoo àndal. Di soññ bu baax nag transporteur yi, di si jiital Serigne Cheikh Ngilu mi nga xam ne biñ tàmbalee Xelcom ba tey ñoo ko ànd ak moom, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooñu si daa jàppale. Di sàkku si bu baax suñ jëwriñ ji nga xam ne moo féete Touba tañ koy tañ féetewoo liggéey bi, mu yebal ñu Touba Darou Salaam, Serigne Soy bu Ndooy, mu jàppale ñu si oto yi bu baax a baax a baax, ak bépp mbokk moo xam ne nii am nga yéene liggéey si tool yi te nga yor jumtukaay bu sa mën a liggéeyee, moo xam radu la, moo xam fourchette la, moo xam xotti saako la, moo xam bépp jumtukaay rek boo xam ne jëm na si ay tool. Ndax dañoo seetlu lu ëpp si nit ñi bi ñuy ñëw, man ngaa duy ab remarque ba mu fees dell, waaye ña sa yor ay jumtukaay daanaka ñu néew lay doon. Loolu nag wax dëgg Yàlla, dem ba àgg si xare te yoroo ngànnaay loo xare, loolu amul benn njariñ. Ñu bëgg kenn ku nekk la ñu fa tax a jëm te nga xam ne mooy yéwénal liggéey bi, booy ñëw lu mu néew néew néew, loolu moom na nekk say loxo, ab radu, ab fourchette, xotti saako, tame yi nga xam ne day lay gerte gi, buñ ci bàyyi dara.
Kon kàddu yooyu ngeen doon dégg ci jëmm yi fi teew, nga xam ne kenn ku ci ne mbooloo la doon waxal, yooyu rek la ñuy feddali, muy ndigal li nga xam ne bàyyikoo na ci Serigne Cheikh Mbacke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér. Jëm nag ci mbooleem jullit ñi ak taalibe yi, dafa jaar rek ci dongay tërbe yi. Dongay tërbe yi itam am warteefu eggale ko ci kenn ku ci ne. Yàlla dogal mbooloo yu fasantikoo ñëw ngir ànd ci liggéey bi, mooy jëwriñ yi ngeen doon dégg. Kon fu ci mbooloo nekk rek nañu xam ne loolu mooy ndigalul sëriñ bi. Sëriñ bi dafa woote ngir bëgg nit ñi jariñu ci liggéeyub Sëriñ Touba bii, ndax xam na bu baax liggéeyal Yàlla la cay jariñ ab jaam. Ne tool yi ña ko ruujoon di ko toppatoo ba naaf ko, bu leen joxoon ndigal dana yomb ci ñoom lool ñu yeggale ko. Waaye xam nañ ne ñi bëgg Sëriñ Saaliw bëgg a jariñu bari na. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maqbarat xadama abdan fi sabilillahi fa tamasahu naaru. Amul benn jaam boo xam ne nii da nga dugg ci toolub Yàlla ba say tànk poussière fa, jëmm jooju di dem sawara. Kon loolu la sëriñ bi yéene jaam ñi. Bu fekkente ne nag nit ki dafa dem ci toolub Yàlla ngir ay tànkam poussière fa, lépp taxa mardatillahi, kooku day laa yamasahu naaru, sawara du ko lakk mukk. Waaye nag ku fa dem bil laxwi wa laxwi fa kaanat habaan mansura, bu boobaa dana mel ne ku jariñu te fekk na lam doon ut lépp bàyyi na ko ci ginnaaw. Kon yar bi nañ ko jiital ci bu ñuy dem ak bu ñu fa nekkee, te xam ne liggéeyal Yàlla lañuy def. La ci des itam ñu di ko fàttali mooy fu fi mbooloo di départ, ñi ngi ñaan rek bis ba jiitu seenub départ muy alxames ja, lu ñu man ci ay ñaan nañ ko jiital ngir Yàlla seral yoon wi lool. Te ñi fi daje ñëpp ay mboolooy daayira lañ. Bu ñu mënee wàcc alxuraan nañ ko def, bu ñu mënee jàng xasida nañ ko def, ngir ñaan Yàlla yoon wi sedd guy, ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm, kenn bañ caa loru. Leneen la ca des itam mooy bu ñu eggee, sëriñ bi day nee na bëgg na lool tool yi set wicc cim for, ngooñ ma itam ñu jëri ko njëriñ woo xam ne nii duñ ca gis benn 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 doomu gerte. Te xam na ne Mbooloo ya fay dem nañu toll ca pësteef ak bariwaay mën nañ koo def ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi nag nee na foofa lam ñu fay dimbalee dafa xam ne jëf lu mu bari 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 la ca sell la yàlla nangu. Moo tax mu bëgg ñu sellal jëf yi ndax lañ ciy uti ñu mën a dajeek moom. Kon loolu ñu ngi koy soññee bu baax a baax. Beneen bi ci des tam, ñi ngi woo mbokk yi nga xam ne dañoo bokk ak ñun liggéey bi, tàmbalee ci di tudd ci turu fédération Daaru Xuddoos bi nga xam ne moom la sëriñ Abdou Lahad Dieng jiite. Ñu nekk Touba Daaru Xuddoos di ay jàmbaar lool, ñu leen di woo ci ndigalul ak ci njiitul sëriñ Abdou Lahad Dieng, di leen soññ bu baax ci dem gi ndax xam nañ seen taxawaay ca foofee ca Xelkom. Waaye Majmahun Nurayni soppay sëriñ Saaliwu yi, muy fédération bi nga xam ne sëriñ Cheikh Mbacke moo ko taxawaloon, dajale ci mbooleem soppe yi ak ñi nga xam ne bëgg nañ kër gi. Ñooñu ñëpp am na ñu ci teew, waaye ñi ci teewul ak ñëpp ñu ngi leen di woo di leen fàttali dem gi ak demit bi. Di wax na it ndigal li mooy dem ajjuma, tàmbali liggéey bi ajjuma. Bis ja ko jiitu nag, koo xam ne dangaa bëgg a dem ngir defal sab dar, loola mënees na ko, waaye jimmit li tàmbali liggéey bi moom sëriñ bi nee na nañu bàyyi ba ajjuma. Moom mi jàpp ajjuma nag moo xam la ñu nekkal ci ajjuma, ndax ba muy jàpp ajjuma alxames a nga fi woon, àllarba nga fa, talaataa nga fa, te tëriwut mu ne ajjuma. Kon nañu xaar ba ajjuma ñu tàmbali, ndax laa tafaalu say am bi xeyri isni fal isnu sartun fii xabooli sha'ni. Alxayru fii maxtaarahu lmuxtaaru laa fi lisi nufusukum taxtaaru. Loolu ñu bàyyi ko xel. Di woo nag ñi nga xam ne yàgg nañoo ak Sëriñ Saaliw ci liggéeyam bii, ku ci mel ne Sëriñ Daouda Seck moom Sëriñ Saaliw, ñi ngi koy woo ci liggéey bi, di ko yëgal te di ko ci séentu. Gis nañ taxawaayam bu baax a baax ci kër gi ak ci liggéey bi. Junior Lo mu Moustapha Cissé Lo di jàmbaar lool ci liggéey bi ak ci kër gi, ñi ngi koy woo ci liggéey bi. Serigne Maguette Seck moom itam di jàmbaar, ñi ngi koy woo ci liggéey bi. Regroupement chauffeur benn yi ak transporteur yi, Maam Góor Sarr, sëñ Bàcc Ñang ak mboolem ñi ñu àndal liggéey boobu, ñi ngi leen ciy woo di leen ko yëgal. Soxna Moomi Kebe moom Alaaji Njuga Kebe, ñi ngi koy woo ci liggéey bi, moom ci kër gi la bokk, ñi ngi ko ciy woo te di ko yëgal. Ak docteur Sylla mi nga xam ne kenn ku ne xam na taxawaayam ci kër gi. Soxna Faat Jaxate Daaru Manaan moom itam ñi ngi koy woo ci liggéey bi te di ko ci xaar. Di wax nag ne kon yéen soppe yi, yéen donga yi, yéen mbooloo yëpp, liggéey baa ngi noonu. Ñun murid de dañu am bàkk woo xam ne nii ñun ñi ñëpp bañ juddoo fi lañ ko fekk, sunuy maam di ko bàkkoo, sunuy baay di ko bàkkoo, ba fi mu ne nii ñun ñu ngi koy bàkkoo, mooy bu doon xare dañuy dee waaye duñ dellu ginnaaw. Kon nag xare baa ngi noonu sunu kanam. Nañ woon sëriñ bi fi mu ñu toll ci demin wi ak nekkin wi ak jëfin wi ba ñuy dellusiwaat. Fàttali itam liggéey bi nga xam ne ñun dongo yi ñoo ko fi taxawal, mu jëm ci wàllu dajalem gasoil. Ndax ku ne xam na ne tonnage bu toll nii nga xam ne moom lañ bëgg a bàddali ji ci gerte ak ci ngooñ, ak yóbbu nit ñi ak delloosi leen, ak gasoil bi nga xam ne day dem ci oto ndox yi, loolu boo ko xoolee li muy doon ci ay litre gasoil kenn xamut nu mu toll ci àdduna ndax bari. Loolu nag ñi ngi koy tàmbalee ñun suñu biir, waaye képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu te yaakaar Sëriñ Tuubaa te man ko ab deux roues yi muy jakarta yeeg moto yi, yoon wi dafa xat lool te bëri itam, budul oto yi sax dafa bëri ak jur yuy traversé, te it garab yi dafa tiim tëli bi ba mën na koo lëndëmal. Sëriñ bi day am na ñeewantu lool ci lii dal nit ñi te yàkkamti rek teg leen ko, ndax moom day dafa woote ngir ñu jariñu, waaye yàkkamti ba loru nee na du ak jubloo mukk. Te it am na ñu nekk ci yoon yi ñoo xam ne nii day képp ku ci am ku ci yor deux roues mën ngaa doxee noo xam ne nii mën nañoo jël sa matériel boobu nga yor nangu ko, te loolu sëñ bi bëgg ko, ndax yoon wi am na ñu koy saytu. Kon ñi yor deux roues yi ak oto yi, sëriñ bi mi ngi leen di dénkaat bu baax a baax a baax a baax a baax ak def ndànk, ndax sëriñ bi day ku bëri yërmande la te xam na bakkanu doomu aadama nu mu toll. Te daaw gis na ya nga xam ne yàlla dogal na ko fa muy ñu ñàkk seen bakkan, la leen ko teg ginnaaw dogalub yàlla buñ teyoon mën na leen a bañ a dal, ndax ku ne xam na ne bakkan bu faatu sëriñ bi nee na jëralu ko bay benn doomu gerte, ndax bakkan moo gën a foor lépp. Xurmatul mu'minu ahsamu inda allahi min xurmatil kaabati. Yonent bi nee na kaabe gee nga xam ne at mu jot jullit ñépp dinañ daw di ko wër, war may benn jullit moo gën a màgg ci yàlla war may kaaba goge. La sawaalu dunya ahwanu inda allahi min qatlil mu'minil bari. Rey benn nit, yàlla nee na ma tasaare adduna bi Moo ma gën a yomb ci benn benn bakkan dee. Sëñ Cheikh xam na loolu bu baax. Kon bakkan du lu ñuy foyee. Bu ko kenn foyee, nañ teey bu baax a baax a baax ci yoon wi ak dem bi, te ñaan Yàlla mu defal ñu ci ndimbal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ok, kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kon liggéey baa ngoog, ñu waaj ko bu baax a baax. Kon liggéey bi le 13 décembre incha allahu na ko ñëpp waaj. Loolu mooy bisu départ bi ci gox yëpp. Liggéey bi nag kon dégg ngeen jëwriñ yi ni ñu ko wootee, kenn ku nekk woo na mbooloom na ko ñëpp waaj, ndax liggéeyal Serigne Touba la. Ñu xam ne kon départ bi ajjuma la le 13 décembre incha allahu. Li ñuy soxla ci liggéey bi nag mooy radu ak fourchette ak ay parla ngir ngooñ mi mën a set, gerte gi mën a set, te ñu for pàkk yi. Niñ ko waxee tam mooy li nga xam si day sàmm environnement bi, suuf si ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, muy mbuus yi nga xam ne si wax nañ ne day yàq environnement. Na ci dal yëpp farlu, ku pare ci sab dal na nga ramasser mbuus yëpp ñu jëlee ko ci àll bi, ndax day lor jur gi, di lor suuf si. Sëriñ bi tam soññe woon na daaw bu baax a baax a baax muy ci wàllum yoon yi, ñu daw ndànk ndax yoonu Xelkom wi soriwut. Oto yi bu ñu toppantee def ndànk rek, kenn ku ni def ndànk rek, danañ àgg ci jàmm ak salaam. Te ñu jiital ci ay ñaan nag, Yàlla def ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm. Waaye nag lii tax loolu yommuñu, muy ñu jaar ci sabab yi, muy ñëpp fas yéene daw ndànk te ba kenn di bañ di génn ci génn boo xam ne si code rural du la ko aaye. Kon mbokk yi, ne ko ñëpp paaj, liggéeyal Sëriñ Tuubaa baa ngi noonu. Wax di xawaay.